بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam moo tax kenn du moom. Mu ne leen ay soo leen xamoon cofeel lu muy def ci man ñeexal na kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Adatka aliya la sirrin bi mustatirin anil wushaati wala da'i bi munhasimi. Sekkere bu nekk si sama biir di ma dundal, di ma def li may nekk, mooy sekkere Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen li ngeen di way, yéen xamuloo ko, xamuleen ko, yéen bàyyi leen ma rek. Gaa ñu ne ko kooku mooy kan? Waaye ba tey nag waxul gaay ne Seydina Muhammad la. Moom daa nekkoon di wilingoo wala ngoo rek di won nit ñi ne man lii laa soppa, waaye kenn xamul ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Inni tahamtu nasiha shayba fil azali. Ndem ta bijjaaw su génnee si man sa bijjaaw bi taxul sama cofeel si yonent bi wàññeeku. Ndaxte ñun ñëpp xam nañ ne bijjaaw su génnee rek yaa ngi jege bàmmeel. Bijjaaw keroog bu mu génnee ci yow rek, xamal ne bés bu nekk bàmmeel baa ngi laa jege. Waaye keroog bu mu génnagul nag, xamal ne bàmmeel jegegul la si zahir, waaye nag ci baatin nag wallahu alam. Moo tax nee na inni tahamtu nasiha, man Muhammadul Busiri yedda na ma. Lan moo ma yedda? Sheybi fil azali. Nee na bijjaaw ñëw na di ko edda. Waaw, bijjaaw na su ñëwee rek mu lay edda pour nga bàyyi xel, nga gën a defaru, nga gën a préparé, parce que bàmmeel mu ngi ñëw, yowmal qiyaam mu ngi lay jege. Waaye Busiri ne wa sheybu ab adu fi nushin ani tuhami. Neemta bijjaaw ñëw na di ma edda ak ñàkk a wér, wér gu yaram ñëw na di ma edda, parce que foo gis bijjaaw rek mu ànd ak ñàkk a wér rek, xamal ne bàmmeel jege na. Waaye mu ne ñaar ñi ñëpp ñëw nañ di ma edda, waaye man taluma seeni edda, parce que seeni edda yépp man xam naa ne ma cofool ma nekk ak ki nga xam ne bagante ak ki nga xam ne moo tax ñu binda béjjaaw, moo tax ñu binda ñàkk a wéradi, ma nekk ak moom moo ma itteel, waaye béjjaaw ak ñàkk a wéradi man taluma leen. Busiri ne ba tey fa inna amarati bi suui ma taazat. Lan moo tax nag ma bugga nag safowante ak waa ji mi nga xam ne kooku lay bugg a ñëw tudda si? Mu ne parce que dama bugg a defar sama ruuxu. Waxoon nañ fi si daara ji lu mat a bàyyi xel la nag, fii la ñoo dangalee suñu kàddu ba ëllëg incha Allah. Fa inna amarati, ñetti façon ruuxu moo am: ruuxul mutmainna, ruuxul lawaama ak ruuxu amara bi suuyi. Ñetti ku nekk si ñun nag na xool yow ban façon bakken nga am. Benn bakken bi moo di fa inna amarati bi suuyi, mooy ruuxul nafsul amara, mooy bakken bu lay yóbbu ci lu bon, di la def loolu bon. Moo tax nafsul amara, nafsul lawama, nafsul mutmainna, ñetta yi nag xoolal si ban nga nekk. Lawama wala amara mooy bi nga xam ne bakkaat rek la lay yóbbu, doo mus di tuub nag. Waaw, yow doo mus di xalaat tuub, lu bon rek. Xawa nafsi mooy mu yóbbu la si sa bakken rek, fox rek, fàtte Yàlla. Yàlla ne waaye bul bokk si ñi may fàtte, wala takunu kallazina nasullah, bul mus di bokk si ñuy fàtte man Yàlla. Beneen ruuxu bi mooy amaara nag, boobu nag mooy ci diggante bi. Léegi-léegi nag mu def la lu bon, léegi-léegi rek mooy la xëy tuubal rek nga ne astagfirullah. Boobu nag moo nekk ci diggante bi. Beneen bi nag mooy mutmainna. Alquran di ko nettali: yaa ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Mooy nafsul mutmainna, mooy ruuxu bakken bi nga xam ne moom la Yàlla soxla. Waaw, boobu nag pour nga am ko nag yomb la. Boobu la mag ñi am, boobu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ba ñu ko garanti aljanna. Mooy bakken bi nga xam ne lu bon moo lay daw, lu baax nag yow loolu rek ngay nekk, lu bon du la mus di jege. Mooy bakken yi mutmainna. Moo tax Yàlla di ko tagga, di ko ne man bakken bi yow laa soxla. Ñaari bakken yàlla nag Yàlla taggul ko si biir Alquran.
Yàlla dañuy wax ne moytu leen ñaari bakken yi, waaye mutma inna mu ne yaa ayyatuha nafsul, ay yow bakken bi nga xam ne mutma inna, tocc nga ba mokk nga si man, irji'i, kaay, ila rabbika, jëm si sa borom. Moo tax ku am bakken boobu ngay sukuraat, ngay dee, da ngay gis borom xar kanamam bi muy ree. Moo tax ngay gis léegi-léegi nit di sukuraat, moo tax mu ngi ñëw waaj pour dee, nga gis ko mu ngi ree, nga gis xar kanam bi a ngi ree. Soo génnee nga ne ah, man de gis naa néew buy ree, moo ko pare pare. Ñu bëri nag dañ koy wax, dama dem seeti néew bi, bu ñu ko sangee xar kanam bi mu ngi ree. Bakken boobu la Yàlla di wane, ñu fexe bokk si, Yàlla ci Yàlla boole. Mooy ñuy julli fajar, ñuy julli suba, ñuy julli tisbaar, ñuy julli takkusaan, ñuy julli timis, ñuy julli gee, ñuy julli safa ak witr, ñuy wax wax ju baax. Yaa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na fal yaqulu xayran aw liyasmut, waxal lu baax, soo ko mënul liyasmut, nga noppi. Bakken boobu soo ko buggee am mooy wa amila amala saalihan, da ngay jëf-jëf yu sella, di def lu baax, di génnee asaka, di génnee saraxi, wa jahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Ngay nag jël sa alal, jël sa bakken nag di ko def nag ngir Yàlla subhanahu wa taala kese. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax, ñu xam ne yonent bi Yàlla daf ñu ko indi rek pour ñu roy ko. Laqad kaana lakum uswatun hasanatun. Yonent bi suñu royuwaay la. Nañu fexe ñu xool jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lu ñu nasax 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 nasax, ñu xool tuuti si jikko yu baax yi, yi nga xam ne ëllëg mu garanti ñu nag ñu dugal ak moom aljanna. Kon lii moo nekkoon li nga xam ne moom la ñu dooree burdu bi rek, ndaxte guddi na, ñu bàyyi bi ëllëg nag ñu continuer incha Allah fa tabarakallahu. Waaye nañu bàyyante xel bu baax a baax a baax, ndaxte yonent bi mu ne soo leen toogee ngeen daje, balaa ngeen di tasaaroo na ngeen bàyyante xel bu baax a baax a baax. Ñun nag ada daara bi mooy lu ñuy bàyyante xel mooy ñaari aya alquran yi. Benn bi mooy wabtaxi fi ma daaraka llahul axira, nañu leen ñu ut yóbbal ëllëg yowmal qiyaama, nañ leen ñu ut ëllëg yóbbal yowmal qiyaama, nañ leen ut ëllëg yóbbal yowmal qiyaama. Moo di ñu def lu baax, suñu duggee bàmmeel ñu fekk ko fa, suñu eewoo yowmal qiyaam siraat, suñuy romb siraat fekk suñu jëf oyof na. Siraat nag suñu ko waxee moo di bridge, bridge bi nga xam ne safara mu si ronam. Te siraat nag moo gën a sew nag peppi xefi bët, moo gën a yëngu ganda, moo gën a ñaw jaasi. Foofu nag tànka mënul faa dox, foofu tànka mënul faa dox. Lu la fay doxloo moo di sa jëf. Fa amma man sakulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Su fekkee sa jëf yi baax na, sa jëf yi moo ëpp sa jëf yu bon yi, sa jëf yu baax yi moo ëpp sa jëf yu bon yi, kon fa radiya, yow da ngay bokk si ñuy dox siraat kontaan. Waaye nag wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Su fekkee nag sa jëf yu bon yi nag moo ëpp sa jëf yu baax yi, ëllëg yowmal qiyaam siraat da ngay barasteku daanu. Yal na Yàlla musal si loolu. Moo tax nañu ut yóbbal yowmal qiyaam. Yii nag bokk na si yóbbal yi, di zikar Yàlla, di ñëw si jotaay Yàlla. Nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, jàng alquran, julli, di wax lu baax, dem fu baax, xool lu baax, gis lu baax, dégg lu baax, jëflante lu baax, su yàggee nga nekk lu baax. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Boobu yóbbal bu am solo la fa tabaarakallaahu. Ñaareel bi nag moo di wala tansa nasibaka mina dunya. Alquran nee na bu leen fàtte seeni jëflante fii si biir àddina. Moo tax ku nekk dafa war a am si loo nekk. Jàngal, jàngal métier. Wala tansa nasibaka mina dunya. Àdduna Yàlla bindul kenn pour mu ndóole si kaw àddina. Moo tax xale yi toujours ma ne leen ne ku ndóole rek yaa tooñ sa boppa, ndaxte wala tansa nasibaka mina dunya. Yàlla ne bu leen fàtte seeni dundini àddina, waaye nag ut yóbbal bi moo njëkkee. Moo tax jaamu Yàlla lu am solo la bu baax a baax a baax. Jàng xam Yàlla tam lu am solo la bu baax a baax, ndaxte mënoo koo jaamu nag te xamoo ko. Kayfa ta'buduni, naka nga koy jaamoo? In lam ta'rifuni, te xamoo ko. Fa in lam ta'rifuni nag, su fekkee nag xamuloo ko, kayfa ta'buduni, noo koy jaamoo? Kon nag xam ko lu wóor la fa tabaarakallaahu. Beneen aaya bi nag lu ñuy jeexalee mooy ikra bi ismi rabbika.
Toujours nañu jàng, ñu xam suñu borom, ñu xam suñu diine. Diine dafa am solo bu baax a baax a baax a baax a baax. Adduna am na fi ngay toll, li lay mun a dimbale, li lay mun a yar, li lay mun a yóbbu, li lay mun a bàyyiloo xel moo di diine. Addiinu nasiha, daa sella rek, daa laab moom diine. Leneen nag lu dul diine nag, waxuma ne baaxul de, waaye di nga am foo càng. Waaye ikra bi ismi rabbika, moo tax Yàlla ne ikra, jàngal, bi ismi rabbika, sa turi borom, allazi, mi nga xam ne xalaka, moo la binda, bil bàyyi ko si lan? Si poto poto. Beneen mu ne waat ikra wa rabbukal akram, jàngal nag pour nga am teraanga. Kooku nag fii la em na si àddina. Jàngal nga nekk ministre, jàngal nga nekk directeur, jàngal nga nekk président, jàngal nga nekk ambassadeur, ngir bul ñaan. L'islam bugul nit kuy ñaan. Moo tax mu ne la ikra wa rabbukal akram. L'islam bugul kuy ndóole, bugul kuy dépendant, bugul kuy ñaan. Kon ñaari aaya yi ñun xale yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wabtagi fi ma aataka Allahu daarul axira, Suratul Qasas di ko nettali. Nañu ut yóbbal ci Yàlla. Wala tansa nasibaka mina dunya, bu ñu fàtte nag suñu dëkkin, suñu jëflante ci biir àddina. Benn. Ñaar, ikra bi ismi rabbika, nañu jàng suñu diine, ñu jàng suñu Yàlla, ñu jàng suñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu kisi kisi suñu Alquran. Lu am solo la. Ikra wa rabbukal akram, nañu fulal fayal school bi, nañu fulal fayal university bi, nañu fulal fayal métier bi, ndaxte boobu moo lay teddal nga tedda. Surtout nag ñun xale yi, ñu mun a yore kër yi ëllëg, ñu mun a teddal waajur yi, ñu mun a teraangal suñu am di jàmm yi, suñu mbokk yi, gox bi nga dëkka, wala cabinet bi, salle bi, état bi, kër gi, gox gi, koñ bi, society bi, community bi, dëkka bi, ba beyond dëkka bi. Kon fa tabarakallahu, lii moo nekkoon rek li nga xam ne ñu ngi ko doon sànni fii rek pour ñu fàttali ko, wante waxuñ fi nag lu bees, ate l'islam mu amul lu bees. Fa zakkir inna zikra tanfahul muminin. Di gërëm ñëpp ñi nga xam ne teewee nañ fi fa tabarakallahu, waaye teewe ba yëpp Yàlla rek la. Ndaxte képp ku ñëw ci Yàlla, yonent bi, sa bopp nga ñëwal. Ndaxte ala inna isbullahi humul muflihun. Yonent Yàlla wala Yàlla mbiram, ku si nekk rek yow texe nga. Waaye ala inna hizbu sheytaani nag humul xaasirun. Ku nekk nag si mbiri seytaane nag yow perte nga. Kon képp ku ñëw fi rek sa bopp nga ñëwal, ñëwaloo kenn, parce que Yàlla ak yonent bi rek moo fi nekk sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi gën a gërëm ñëpp, di sant ñëpp, tabarakallahu, di daje nag ëllëg incha Allah ñu continuer mbir mi. Ñu ngi wax nag ëllëg dañu war a jàngal suñu benn rakka kaamil. Ñun ñëpp ñu ngi wax nag ñëpp ñu fexe ñu daje fa ëllëg incha Allah, ndaxte lu baax, lu baax rek moo koy fay. Te nag daara ji, daayira bi, yaakaar daa am, ñun ñooy jox ay yu mel ni. Kon ñëpp ëllëg 4 o'clock ñu tasee kër ñoom laas kër bi fale, kër ñoom Nafi Njaay. Dañuy jàngal suñu benn rakka Alaaji Bojang. Yàlla defoon mu génn àddina 2 at si gannaaw. Fa tabaarakallaahu, mu nekkoon xale bu am maanaa ci biir koñ bi ak si biir dëkkuwaay bi ak si biir gox gi. Lu ñu ko desee rek nag moo di ñaanal ko, ndaxte ku dee ku nekk nag soo demee nag loo desee rek moo di ñaan. Kon fa tabaarakallaahu, am na nag ñu ko ñaanal parce que ñu ngi fi, ay magam yi, ay rakkaam yi, dëkkandooram yi, yaayam yi, bàjjenam yi, xaritam yi, ñëpp ñu ngi fi fa tabaarakallaahu. Kon nag am na ñu ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ëllëg nag foofu la ñu bugg a dajee 4 o'clock, daara ji, ñëpp ñu xamee ko noonu, ñu fexe nag bu kenn miss time, incha Allah. Suñu jàngee kaamil nag ba pare, defal ko ay xasaayit, yónnee ko ko nag si bàmmeel fu mu nekk, ndaxte loolu la soxla si ardu Sam-Sama. Ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax. Ëllëg kër ñoom Nafi Njaay, laas kër bi, 4 o'clock ñu dajee fa. Souleymane Diop, incha Allah ñu dajee fa bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñun ñëpp ñu def lu ñu war a def rek balaa waxtu burda di jot, incha Allah. Moo tax ñu def ko 4 o'clock. Mohamed Kaba, ñun ñëpp ñu dajee fa 4 o'clock, incha Allah. Góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ndaxte dëkkandoor la, te dëkkandoor dafa am àq.
Te nag lii moom suñu warugal la ñun ñëpp, ndaxte amul kenn ku mu defalul teraanga wala ku mu seexalutoon teraanga. Àdduna nag demal ma ñëw la, dem na wa dinañ ko fekki. Yàlla na yii rek fa, yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu ñu paree rek ñu ñaanalante, ñu tasaaroo ba ëllëg, parce que bëgguñ fekkee nit ñi nag ba mu guddi, ndaxte moom xam naa ne séeréer yi ak joolaa yi ñoom suñu gisee tii ak buuru kenn du leen mën a téye seeni mbir fa tabaarakallaahu. Waaye nag duñ ko fi mën a jeexalee, suñu ñaanee rek ku nekk yenul sa mbuuru, yenul sa kaas rek, ana waa ñu dem jëli kër gi incha Allah, parce que guddi na. Modou, yéen a ngi dégg Modou Diouf, ku nekk séeréer yi, ku nekk suñu paree rek.